Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, Muhammad bin Abdallah rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam musaddada wa bi nasrillahi taala muayyada, salawatullahi alayhi wa salaatu abadan muabada, wa ala alihi wa ashaabihi ulunnuha wa shuba wa baada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sama mbokku jullit yi, maa ngi leen di nuyoo, di leen ziar, ku si nekk sa tur ak sa sant. Yéen a ngi ànd ak seen docteur Al Amir Yatira. Wa alhamdulillahi rabbil alamin. Ki ngeen di gis muy toog nii dafa am problème mu ndig bu metti. Donc ndig bi mooy maanaam day metti ba jàpp, nga ngeen baal ma si kàddu bi, ba jàpp awra bi, en même temps si bas ventre bi tamit, si naq bi tamit, foofu tamit day metti. Def na ay analyse, def na ay rajo, def na tout, mais dañoo ne gisuñu dara si yaramam bu xamante ne wala tax na muy traité wu. Donc daanaka sax dem nañu ko ba proposé ñu dagg dara si yaramam bi juste pour ñu mun a xool lan mooy problème bi exactement. Donc alhamdulilah rabbil alamin. Donc mu ñëw si centre bi, donc ñu defal ko consultation, xool xam ne vraiment kii feebar bu mu yor nii nekkul comme feebaru hôpital. Alhamdulilah rabbil alamin, commencé na traitement. Lii mooy première séance am bu xamante ne mu ngi koy soog a def ventouse. Façon ventouse bu ma teg nii dina travailler ndigg bi, en même temps dina travailler biir bi, en même temps dina travailler ba awra bi ak bas ventre bi. Bi isnillahi taala, lii bu ko defee deux ou trois fois, incha allahu rabbi dina gis tan. Lii première vidéo bi la, dinaa def beneen deuxième vidéo bu xamante ne donc mu ngi soog a commencé. Bu demee bu wëree cër, dinaa walan tamit incha allahu rabbi beneen vidéo pour ngeen xam donc patient bi incha allahu rabbi. Lii mooy ventouse bu ñu ko tegoon tey pour rek moom maanaam ñu tuure lépp lépp luy douleur bu xamante ne mu ngi koy sentir si ndigg bi, mu ngi koy sentir si bas ventre bi, mu ngi koy sentir si awra bi. Incha allahu rabbi, première séance bi moo nekk nii ngeen di gis nii. Naa leen woon lépp incha allahu rabbi étape par étape bu soobee suñu borom.